Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Na ngeen xam ne xam-xam moo jiitu jëf topp ci. Mu ne itam fu ngeen toll dee leen bàyyi xel pas-pas yi, di leen mokkal, di leen xool, te ñooy li war mukallaf mu nekk mu fas ko, xam ko, jàpp ko, mokkal ko. Te lépp génnul baatub laa ilaha illa allah muhammadun rasulullahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallam. Ndax baat bi li muy firi moo di amul kenn koo xam ne doylu na ci boppam ak lépp, te ku nekk ak lu nekk di aajowoo jëm ci moom ku dul Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Amul benn mbindeef boo xam ne doyloo na ci boppam ci lépp te aajowul jëm ci kenn ku dul Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Su ko defee doyloo googu nga xam ne nag moom la sunu borom subhaanahu wa taala doylu ci boppam, moo nuy xamal ne kon sunu borom subhaanahu wa taala ku am la, te tàmbalewul fenn, te it yemul fenn, nuroowul ak kenn wala lenn, nekkul itam jëmm ju ñuy làmb di ko daj, nekkul itam melo wuy nekk ci biir jëmm. Sunu borom subhaanahu wa taala itam doon koo xam ne day dégg, di gis, di wax, waaye yooyu yépp itam nuroowu ko doomu aadama yi. Ba tey amul benn njariñ buy dellu ci moom ci li muy digle, amul itam dara loo xam ne daf koy lor ci li muy tere. Lépp lum ñu digal sunu njariñ la, lépp lum ñu tere itam sunu dafa baaxul ci ñun. Moom sunu borom subhaanahu wa taala moom itam dara waru ko, dara waru ko. Amul ñu naan Yàlla lii daf ko war wala daf ko war a def, déedéet, dara waru ko. Dara mënta def dara itam ci kàttanam. Amul kenn koo xam ne mën naa jëf dara ci kàttanam sunu borom subhaanahu wa taala ci lu dul coobareem. Kon Yàlla rek mooy def lépp lu ñu gis, nañ xam ne Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala moo ko def. Ba tey sunu borom subhaanahu wa taala jomm na ci moom li ñuy wax ak ñàkk wala ak sosu wala jeex wala yemoo kenn wala lenn. Loolu jomm na ci sunu borom subhaanahu wa taala. Wala sax muy nekk jëmm ju ñuy daj wala melo wuy dugg ci jëmm mel ne xiif ak mar ak mer, yooyu yëpp dafa jomm ci sunu borom subhaanahu wa taala. Ak tëx ak gumba ak luu mooy ku mënta wax. Ba tey itam aajowoo gi lépp aajowoo jëm ci Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala moo ñuy xamal ne kon ku am kàttan la te dara mënta am te neexu ko, moom sunu borom subhaanahu wa taala. Te it am na xam-xam, lépp la xam, te day dund, te it kenn la, du ñaar. Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala kenn rek la, du ñaar. Te ku dul moom sunu borom subhaanahu wa taala dafa sosu, am na fu mu jóge. Te it dara mënta sottal ci jikkoy boppam te àndu ci. Nekkul itam kuy tële ci dara, dara itam mënta am te neexu ko. Te it sunu borom subhaanahu wa taala moomu du faatu ba mukk, fi lay des. Kon loolu leen na ci pas-pas yi nga xam ne dañ ko war a fas ci sunu borom subhaanahu wa taala. Ba tey itam boo nangoo ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ko yónni moom sunu borom subhaanahu wa taala, nga gëm ne dëggal kon dafa war ci moom, waaye dafa war itam ci mboolem yonente yépp. Mboolem yonente bu Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala yónni rek, nañ xam ne kon dëggal lu war la ci ñoom, ak bañ a def lu xaraam ak lu ñu sib, ak jotal li ñu leen yónni. Ba tey nga gëm ne itam malaaka yépp alayhimu salaam ak téere yépp ak bis penc, nga gëm ne ab yonente du fen, du def lu xaraam wala lu ñu sib. Yooyu yépp ci yi nga war a xam, war koo fas ci lislaam ci la bokk. Du nëbbu itam dëgg, ab yonente du nëbbu dëgg, lépp luy dëgg rek daf koy wax, waaye du ko nëbbu. Waaye lépp luy dal nit ñi nag mën na leen a dal su fekkee du tax ñu leen di daw wala ñu leen di ayibal.
Su ko defee mu ne nag lii ma wax war na mag mu nekk mu xam ko, mokkal ko, ràññee ko, takk ko. Moo xam góor la wala jigéen la wala ab jaam la wala gor wala jullit wala ab yéefar wala jinne wala nit.